Man la Rocky Sarr, dëkk Sangako, di liggéey ak nebedaay ci Këriñ Naataange. Këriñ Naataange ñu ngi koy liggéeyee ban ak ñax. Këriñ Naataange bi moo gën a baax këriñu matt bi, dafa wér gu yaram, di aar àll bi, di sa poos dana duuf. Bii moo gën a yomb bay bale, te boobu moo gën a seer bii. Du fett, du saxaar, di nga am wér gu yaram, di nga ko mën a noyyi. Li mu gën a aaye nag mooy cuuraay, mooy ataaya, paase, lakk jën, te moom du gaaw a fay. Boo ko taalee mën a dem ba suba. Gis ngeen àll bi nu mu yàqoo. Kër gi ku koy jëfandikoo, àll bi du lakk, du ñu gorati garab, te àll bi dina naat. Këriñ bii pour nga jëfandikoo moo gën a yomb këriñu matt bi. Këriñ gi boo danga koy damm, soo ko dammee sa loxo, bu ko damm xeer, bu ko dagg bant, kon day def sunguf. Waaye boo daggee sa loxo nga taal, ak a gaaw a jàpp. Soo tegee sa cin tamit bëggul yàkkamte. Soo paree nga fay ko kii suuf, boo ko fay ak ndox doo ko mën a utiliser. Baax na ci suñu yaram, baax na ci suñu poos ak lu ñu wër ko jot nañ ñu koy jëfandikoo.